Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéen safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Maire ba fut la daal di def moom patron de presse bi di wuyee turu Maïmouna Ndour Faye, yëkkati ay kàddu jëme ko ci ki nga xam ni moo di ministre bi di Alioune Sall, ci nga xam ni cam tey ci suba gi daal di fësal ci lenn ñi nga xam ni ñoo di patron de presse wala leen ci organe de presse yi nga xam ni ñoom ñi leen la état daal di reconnaître. Ci loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la Maïmouna Ndour Faye daal di yëkkati teg ko ci kaw ministre bi la ci bodduwaate bi nga xam ni noot na ni da kaa daal di gis ba mu ñëwee ci nguur gi ba léegi.
Du xaalis, parce que danga koy yor muy metti nga gàddu, mu naqari nga gàddu, mu jaral la nga jël li nga am yépp def ko ci, mu jaral la nga toog weer bu dee amoo loo fayee salaire, nga dem lépp banque pour fay salaire, mu jaral la ñu menacer ta vie, ñu mettre ta vie en danger, nga continuer def sa métier. Donc boo xoolee mbir nit di ko def, mu jaral ko li mu ko jaral yépp, boo ciy jël décision da nga ko war a teg ci yoon. Encore une fois, nous ne pouvons pas être contre la régulation du secteur. Ce secteur a besoin de régulation. Au début, quand le ministre parlait, honnêtement dama naan mais pourtant li muy def nii lu baax la, lu muy def nii lu baax la, mais mënoo ñëw dans un secteur nga ñëw teg des actes. Après bi nga paree, moi j'ai l'impression, man je ne suis pas surprise hein, que depuis boobu ba tey, depuis 8 mois, li ma daj yépp lu ci tegu du ma bett. Mais nag encore une fois, nous avons opté pour une vie de combat. C'est un combat et c'est un combat qui va être mené. Lu ñu ci góobe gar ko, lu ñu ci góobe gar ko, parce qu'il est question de la passion des gens, parce qu'il est question d'un choix existentiel boo xam ne dañu ko def ne man lii laa, man journaliste laa bëgg a nekk. Man su ma bëggoon nekk chargé de communication au palais de la République, ma nekk ko. Su ma bëggoon nekk leneen ci réew mi, ma nekk ko. Journaliste laa bëgg a nekk. Ma teg média, bëgg a exprimer wu librement selon mes choix et convictions. Ñu xëy par une simple note, un ministre ne non, yow bokkuloo. Man kenn mënu maa tere bokk ci espace médiatique u Sénégal. Dama koy wax sama baat ci kaw, ce n'est pas de la défiance, man conviction laa koy waxee. Dëgg nag pour mu jib day metti.
Maïmouna Ndour Faye nekk PDG fi nga xam ni moo di télé bi la di 7TV, moom daal dina yëkkati ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ni moo di ministre bi la, daal di njort ne mën nañ ne taxawaay bi nga xam ni am na ko ci li nga xam ni moo di secteur bi mu daal di yor. Loolee mën nañ ne am na beneen taxawaay ak beneen li nga xam ni noonu la waroon a doxalee, mais daanaka depuis que mu ñëw ci li nga xam ni moo di ci lenn ci pouvoir am bile, ci ministère am bile, gis nañu taxawaay bi nga xam ne noonu la koy taxawee jëmee ko ci lenn li nga xam ni dafa daal di jeng bu baax a baax. Ba tax na moom journaliste bi mer ba fut la daal di amee jëmee ko ci ki nga xam moo di patron bile di ministre Alioune Sall. Waaye nag lu ci mënta am ba am, moom nag daal di ne xamle li mu doon doon na ko ba pare, te daanaka mën nañ ne dara du tax mu daal fay jóge, du xokkatal, du dara. Mu nekk ay acte ak point yi nga xam ni mën nañ ne moom soxna si daal dina koy yëkkati, daal di ko ànd ak mer bu futt. Waaye lu ci mënta am ba am, dinañu xool naka la wànnenti di mujjee ak gëtam. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, naka lu fi information xibaar ñu leen kindil. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.